Ci carrière bi ñoo xam ne yow ak ñoom 30 ans. Bombardier, dinaa la laajaat naka nga def ba mën a conserver sa nit ñi, maanaam dund ak ñoom ci 30 at yoo xam ne carrière la ak succès ni mu neexee ak lamb, maanaam ngay dund succès bi ni mu neexee, noo def yow maanaam ba mën a gérer ak ñoom ba dund ak ñoom ba nii tey?
Waaw, ñi may àndal nii tey, kii tudde na ma doom boo ëppal 10 ans, kii tudde ma doom bi ëppal 12 ans wala 13 ans, tuddante nañ doom.
Waaw. Moussa Loss. Ndeysaan. Waaw.
Kon man ak ñoom nekkatul làmb. Nee naa la képp ku doon ànd ak man pour làmb, su naan day jeex. Mais kuy ànd ak man nag pour ànd à vie, ànd baa ngi soo commencé.
Waaw. Moussa Lo
Ndax après làmb dafa am beneen dund.
Waaw.
leer daal.
Ñii man ak ñoom du làmb. Tey boo gisee sax ñu may ñëw di ma man am nan mun naa sax dañ maan sawaay ñun dematuñu, mais loo nekk ñu nga sax. Kon maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, Moussa Los, Mbaye Boy ak ñeneen ñëpp, Mansour Diop, Obama, gars yi ma àndal yëpp vraiment. Lamb wax dëgg yàlla dootu du ma si jooy, du ma si naqarlu, du ma def dara.
Déedéet. Déedéet.
Damay sant yàlla bu baax, am mbégte ndax ndam lu ne am naa ko.
Ndam nga ko.
Waaw, tey daanoon Jackson ni du ma yóbbu fenn.
Déedéet.
Du dëgg.
Dëgg la.
Tey combat bi boo xoolee 90% lépp moo gagné, parce que xale la boo xamante ni gars yi bari dañ ko doon moytu.
Dëgg la. Aha. Waaw.
Donc après ma jël ko, moo si am tur, moo si am succès.
Marqué ci empreinte.
Kon yàlla na ko jig.
Yàlla na ko jig. Mais xale yi nga xam ne.
Tey nag tey kenn mënatu koo bañ actuellement, ndax ku Bombardier bokk sa palmarès, kenn mënatu laa bañ.
Déedéet, loolu moom faat na. Waaw. Te Géejawaay moo la fa génne tey nag.
Waaw, géej waaye dugg naa fa quatre fois.
Waaw.
Waaw, tey mooy sama première défaite.
Bi moo nekkoon cinquième fois bi. Mais xale yi nga xam ne dañoo toll ci làmb di ko dund, mais ñu gis tamit ñuy dégager ay image yu doy doy waar, ay affaire u jeel, ay ban, maanaam wane image yoo xam ne yéen bokkul ak yéen yi ngeen daan wane, à l'image de Bombardier yi, Tyson, Mohamed Yékini. Yéen da ngeen nekk ñoo xam ne ay royukaay ngeen. Xale yi nga xam ne ñoo toll ci tey làmb, bokk na ci ki bëri fi léegi daan muy Talfa ak génération bi ñëw ak ñi leen jiitu tey, loo leen di wax, ban conseil nga leen di jox Bombardier ñu war ko dundee ci seen siitu carrière ba mel ni ñu mel yéen?
Waaw, ñu gën a defaraat kàddu yi rek, parce que lamb du affaire banditisme, du affaire violence. Parce que boo seetee man def naa 30 ans de carrière, mais kenn mënul wax tey def na fi lii si lamb wala wax na fi lu ñaaw. Dafiy des. Tey nag li gën a yéeme mooy tey samay doom sax dañoo ñëw stade.
Oui. Say doom.
C'est la première fois ñu ñëw.
Ah.
Ki ma tuddee kii ñëw na.
Mbay booy.
Waaw, donc tey waaw, sama yaram dafa xaw a daw tey parce que lu tax actuellement dama am doom yi mag nag.
Ndeysaan. Même sa turando doon ñëw. Waaw. Waaw.
Tey bu may préparé ñoom ñoo doon comme ni ma ñeneen doon defal, jël affaire yi def di kii ñëw pa tëddal moom defal la massage, defal lii, defal lii, xam nga.
Waaw. Ah. Say doom.
Waaw, loolu vraiment nag il est temps nag pour nga bàyyi leen ñu tranquille.
Waaw.
Du dëgg, parce que nag sport la, mais nag defet neexul.
Waaw. Rafet neexul.
Mais nag ñoom comprendre nañ que seen papa avant ñoom ñuy judd si sport la nekk.
Waaw.
Ma yor leen si sport ba ñu toll nii. Kon nag li des rek mooy sant yàlla, ñaanal tey xale yi nekk sama équipe tey, ñoom Siaka Fall, ñoom général Diouf, di leen gunge en tant que magum mbër. Parce que waruma nag bàyyi bëre rek bàyyi làmb, loolu xalaatuma ko.
Ah, yow ñu dégg ñu ne Fass am na benn combat boo fay togg.
Fan la?
Fass.
Fass.
Waaw.
Non, pour l'instant waxaguma waxu combat. Pël fi mu nekk nii xoolal.
Dégg naa ko de, dégg naa Fass yaa ngi fay togg combat.
Non, fi mu nekk nii toggaguma benn combat, bàyyi noonu rek mu sedd. Gërëm naa leen.
Waaw léegi ñu laaj la Franc, ñu laaj la Franc Eumeu Sène, Franc Eumeu Sène.
Mais am na question bu am solo.
Mais Makan maa ngi koy jaajëfal bu baax ak Gaston Production
Makat Mbeng, waaw. Ak Gaston Production. Parce que keroog nee nga ma Gaston rek nga xamun këram ci promoteur.
kese, moom rek laa doon dem këram dafa lekkee. Donc tey mu tëgg ma si moment bi mu toll nii, yombalal ñu lépp.
Way.
Wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal nag saison bii di ñëw yàlla kàttanal ko, dooleel ko. Parce que Makan boo xoolee def ma rus sax yu bëri bu koy communiqué day jaar si Aline Gueye.
Makat. Ndeysaan.
Donc maa ngi koy jaajëfal bu baax, di ko ñaanal jàmm saison bii di ñëw yàlla may ko kàttan ba mu tëgg combat yi neex.
Bombardier, ñu ñëw
Mais tuddoo madame de, te tudd nga xale yi.
May
Tudd nga xale yi te tuddoo madame de, madame.
ñu ñëw ci kii nii.
Waaw madame, maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, soxna si.
Madame mii
Parce que da ngeen a ànd, madame yi laa bëgg a wax.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp.
may ko question.
Waaw.
Question.
Baaw yow
Allez-y.
Mayel question kii may.
Bombardier, ñu ñëw Bombardier, baal ma rek, Franc Eumeu Sène.
Waaw, Franc seen combat bu neex la, combat la bu neex boo xamante ni dimanche incha allah rabi. Waaw, lu ma jàppoon naa ko bàyyi rek sama gars yi ñëw.
Di nga ñëw dimanche.
Waaw, incha allah, parce que dimanche tey tëj saison la.
Waaw.
Waaw, tëj saison la, il faut ñu ñëw nag savourer ak amateur yi.
Ñoom ñi gërëm leen parce que ñii aussi.
Mais yow dama lay gërëm bu baax, di gërëm pël mi, di gërëm média bi yëpp, parce que tey boobu ba léegi wax dafa jafe, te mosuma dégg kenn wax si man loo xam ne négatif la.
Ah, ndeysaan. Dëgg la.
Iba Kane mii léegi dégg nga li wax tey, maa ngi def spécial Bombardier.
Dëgg la.
Moom mii bi muy nekk sunu làmb di bind boobu la ñu xamante.
Waaw. Dëgg la.
Pël mii tey da doon ñëw kër ga di def ay interview, ñuy passé journée.
Aha. Waaw.
Mënoon na yem rek si ñëw bind wax interview mu dem, mais dañuy passé journée, sama famille xam ko.
Dëgg la.
Du dëgg. Babacar bi mu fa gëjee léegi yàggul,
Bërki dem laa fa jóge.
Kenn du yow.
ñu waxtaan waxtaan bu yaatu.
Aha.
Donc gërëm naa média bi yëpp, sant leen.
Defetu Balla Gaye 2 bi lan nga siy wax?
Non, loolu passé na loolu. Na dem liggéey wax rek, moom xale la.
Ah, ndeysaan, ndeysaan.
C'est la fin. Tout a commencé le 30 avril 1900, le 4 avril 1995 la commencé woon. Tey la jeex. Tey la jeex. Tey la jeex. Ci kanamu Aline Gueye ngi jooy. Aline Gueye ngi jooy.
Tey
Tey xel mi dina dem si Yéeri Jaxate. Tey Bombardier, sa xel mi dina dem si Yéeri Jaxate, pas Yéeri. Bombardier. Ndeysaan. Bomb.
Lamb yi tey amoo mbër mi laa faral, amoo mbër mee laa faral. Mbër yi ku ci wax erreur, Bombardier dina lijjanti sa numéro, woo la téléphone ni la waroo def lii wala waroo def lii, waroo def lii. Loolu nag mag bu baax moo koy def. Donc ku mel nii nag, la lutte a besoin de toi. Bul def na ñeneen ñi, lamb jeex rek ñu bàyyi dem toog seen kër. Non, il faut nga créer ay champion yu mel ne Bombardier yu nekk Mbour. Boo ko deful, échec day am. Jàppaleel ñooñu, xale yi nekk Mbour, jiital leen nga ñëwaat. Tey la lutte a besoin de yow. Bu ñuy wax ay fédération, di wax ay CNG, sa genre yi lañ soxla ka nga xam ne mosoo yàq lamb, mosoo def dara ci lamb. Donc kontaan nañ ci yow te di la ñaanal lépp loo bëgg, Yàlla na Yàlla
Bomb. Bomb sax Bombardier. Bombardier. Ma ne sa xel dina dem ci Yéeri Jaxate tey. Sa xel dina dem tey ci Yéeri Jaxate.
Jërëjëf Bomb.
Le premier manager. Xanaa la de. Xaar, xaar ma ñëw. Waaw Modou. Modou.